Naqar ak tiis dal dee yee réewum Sénégal, rawatina ñi nga xamante ni yëngatu ci wàllum tàggat yaram bii di làmb. Ki fi njëkk a nekk Tigre de Fass di Mbaye Guèye dal dinaa dëddu àdduna ni ki samedi tey jilee, gannaaw bi nga xamante ni tëroon na ab feebar bu yàgg yàgg. Ancienne gloire boobee nag di Mbaye Guèye, bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi dal dee jotee, lii di AVC moo ko daane woon boobaak léegi mu def ay weer. Mu nekk koo xamante ni nag kenn du ko laam-laamee, bokkoon na ci ñi gënoon a fës lool ci génération ci wàllum làmb fii ci réewum Sénégal, gannaaw bi nga xamante ni jot naa bind ci histoire am ay page yu rafet rafet ci sport national boobee di làmb. Ñu tu ko doon dàkkantale Tigre de Fass, mu doon loo xamante ni si benn ci collaborateur yi fare woon ci quotidien national Le Soleil ñoo ko dal dee jox niki 14 ci weeru juillet ci atum 1968, gannaaw ba muy jàkkaarloo ak mbër mi di Sa Njàmbur. Mu nekkoon jogante boo xamante ni métti woon na lool te yàgg diggante Mbaye Guèye ak kooke nga xamante ni mu ngi bàyyeekoon foofee ca Njàmbur, gannaaw bi nga xamante ni sax Sa Njàmbur dal dinaa dominer moom Mbaye Guèye boobee, gannaaw bi nga xamante ni moom Sa Njàmbur dal dinaa dominer bu baax a baax magu Moustapha Guèye, waaye teewul nag mu dal dee taxaw jaamaarloo ak moom ba fexe ba am ndam ci kawam. Loole nag doonoon bëccëg boo xamante ni métti woon na lool, waaye nag mu mujjee ca am ndam moom Mbaye Guèye Faye, premier tigre bu Fass. Ci ëllëgu combat boobee nag ci la suñu benn naataango ba faree Le Quotidien Le Soleil dal di koy jox tur woowee, tuddee ko Tigre de Fass. Mu nekk tur woo xamante ni mooy wéy ba saa si tembe, gannaaw nag ba mu ko joxee rakam bii di Moustapha Guèye. Ci jamono ji nag kii di Gris Bordeaux moo yor raaya boobee nag di ko doxal, di troisième tigre de Fass. Tey jii nag mu nekk naqar woo tiis woo xamante ni dal na ci ko écurie Fass. Mbaye Guèye di premier tigre de Fass dal dinaa dëddu àdduna tey ji samedi ji, gannaaw ak feebar ba ko daloon de tëral.